Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali baadimmaa le ka diyaamu, Ibrahima Diba. Ɲiŋ dipite karte fayoo miŋ bota a la teŋ, ŋa kuu kiliŋ ne koroosi, m maŋ a loŋ fo ali fanaŋ ye wo le koroosi baŋ. Ka taa kabiriŋ Kombo Kartong fo Kayafu niŋ Jifini teema, ka Burumaŋ baa teyi, President Barrow hani siiraŋ kiliŋ a maŋ a soto jee. Batu ŋa a seyiŋ kaŋ. Kabiriŋ Kombo Kartong ka taa fo Kayafu niŋ Jifini teema, ka Burumaŋ saloo ka a kuntu, President Barrow hani siiraŋ kiliŋ aniŋ NPP maŋ a soto jee. Fulanjaŋo, kabiriŋ ka Banjulu baa, kabiriŋ ka a teyi, fo ka taa fo Burumaŋ saloo to, fo Kayafu niŋ Jifini teema, siiraŋ kiliŋ pet. Wo fanaŋ domandiŋ diŋ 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 diŋ, a be fo la le. Ɲiŋ mu malu baa le ti. Ɲiŋ ye miŋ siitandi, wo loŋ ka a fo President Barrow maŋ gaɲi president karte fayoo. Sabanjaŋo, ŋa miŋ koroosi, kabiriŋ Ɲaani Jaa fo Saame baaliŋo to, hani siiraŋ kiliŋ a maŋ a soto jee. Dipitee 14, a ye wo le londi, dipitee 18, a ye wo le soto jee. Kabiriŋ politikoo baa ye a wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ, wo nene maŋ soto jee. Kabiriŋ Peeri Njaay tiloo, fo Sir Dawda Kairaba tiloo, Yaya Jammeh tiloo, a sotota President Barrow le. Malu fula ye wo le soto. A tuta ye malu fula, a be a kaŋ na. Malu fula. Kabiriŋ ŋa bankoo kartoo fayi jaŋ ko a ye n suuɲaa le, a maŋ kartoo soto. A taata ka kalindi luŋ miŋ na, n na kumoo loota, a tooɲaayaata, ka a fo yaara ɲiŋ maŋ gaɲe. I ye suuɲaaroo le ke. Ŋa i batu dipitee karte fayoo, n ko luntaŋolu te karte fayi, kabiriŋ luntaŋolu ye daa bo jee. A tarata n dammaalu teema. Ŋa a buutee, ŋa a fintindi la naŋ kabiriŋ Banjul, ka a kuteŋ tembe, ŋa Burumaŋ saloo folo, ŋa a fayi Jaara kono foloo. Karte fayi doolu be a kaŋ na. N be a bondi la Jaara, ŋa a fintindi Gambia bee kono. Hani feŋ a te a soto la jaŋ. Gambiyankoolu pareeta i kamma le. Tooɲaa be bankudiŋolu le bulu. Anduŋ wo tooɲaa le be sabati la. Bari ŋa n na kumoo kumfaa, kabiriŋ Banjul, KMC, West Coast, LRR, ka taa fo Jaara Sooma naanewo to, hani siiraŋ kiliŋ pete a ye wo le soto jee. Billahi wallahi, Barrow maŋ gaɲe. Ka taa Bakola, kabiriŋ Ɲaani Jaa, Ɲaani, Saame, hani siiraŋ kiliŋ a maŋ a soto jee. Ŋa a cenceŋ, ŋa a cenceŋ, ŋa a tendi Burumaŋ saloo la. N ko n be a samba la fo Soofaa ɲaama baa kono, ŋa a juruba. Mantaa benta a ye Jaara, wo fanaŋ faŋ, faŋ, domandiŋ diŋ diŋ. N be a joloŋ na Soofaa ɲaama baa kono. Tomi n be a kuteŋ tembe la le. Kabiriŋ Banjul, West Coast, LRR, ŋa taa juruma Soofaa ɲaama baa kono. Bari a tarabasita moolu bulu, Jaara Sooma naanewolu to. Jifini niŋ Kayafu teema. A kanata n bulu wo le to. Bari doo fanaŋ be a kaŋ na. Doo fanaŋ be a kaŋ na. La ilaha illallah. UDP. Duusano. N ko i ko UDP te siiraŋ soto. Anduŋ mantaa bente, i ka gaɲe daamiŋ, a ka ke domandiŋ, niŋ ntolu be busal ke, busale. Luntaŋolu, ali daa bondi jee. Gambiyankoolu, ali ye a muta luntaŋolu ye daameŋ jee lem. I ye daa be moolu la karte fayoo. Billahi wallahi, kabiriŋ Banjul fo Kartong, fo ka Burumaŋ saloo cross, siiraŋ kiliŋ. Ŋa n ko n be a ɲoro la le, ŋa a samba, ŋa a joloŋ Soofaa ɲaama la wo bamboolu ye jee. A kanata moolu bulu Jaara le. Bari a maŋ jawayaa, Landing Sanneh. I paree de, i be saki la wo dulaa to, wo sakoo ɲiŋ, i be wo bondi la le saayiŋ ɲiŋ siloo niŋ ko wur. A be taa findi la Koyina le. I ye a loŋ ŋa a taa naŋ ne kabiriŋ Banjul, ka a kuteŋ tembe Kartong, ka a kuteŋ tembe ka Fooɲi teyi, ka a kuteŋ tembe ŋa Burumaŋ saloo kuntu. N ko n be a samba la Soofaa ɲaama, ŋa a meŋ daba kunkuŋolu le bataata.
Ibrahima Silla ko, hani siiraŋ kiliŋ a soto la komboo kono jaŋ ka ye sii. Bari ate UDP loŋ, Ibrahima Silla, ali la ɲiŋ kafoo be tee la le. Tooɲaa ti jee.
Thank you very much, mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax yéen ñëpp ci time bi. Ñu ngi waxtaan ak Honorable Madi Ceesay. Honorable Madi Ceesay nag, moom moo nekk député bu Serekunda West constituency. Ñu ngi ko sant di ko gërëm bu baax a baax ci time bi. Honorable, taxawaat nga election, win nga. Of course, ñu ne Madi is a specialist when it comes to this narrow escape. Ñu ne naka nga ko defee and how do you feel? At some point, ñu bari daawtoon nañ ne yow ndax sax di nga taxaw, but taxaw nga, win nga. How do you feel?
First of all, maa ngi gërëm waa Serekunda West, ñi nga xam ne ñoo ma sànnil karta 2017, di gërëmaat the same people yi nga xam ne ñu sànnilaat ma karta in 2022. Naka laa fiiree bi ma winee suma second election? Naa wax ne pa kontaan rek, kontaan rek, kontaan naa trop ne winaat na. Win naa du ngir man suma man-man la o suma mun-mun la. Dama win ngir nit ñi nekk Serekunda West dañ bugg ma continuer nekkal leen si place bi ma nekk, mooy National Assembly. Man loolu laa foog.
Bii ak bële, bu gënoon a métti? Bële tamit, you know, it was ci narrow margin bi la against Sam Jatta. Bii sax ñu ne karta yi ñoo xala ëpp tuuti. Bii ak bële, bu gën a métti?
Ñaari yi boo leen compare, mun naa wax ne bu 2017 boobu nekkutoon very tough one. Ba pare dafa nekk, boobu dafa nekk tamit second, dafa nekk a virgin land, su ma ko mënee wax in that way, parce que maa ngi dugga proper di def partisan politics, di campaign for a position in National Assembly for the first time. Te maa ngi contest ak yeneen candidates, about six other candidates. So ñun juróom-ñaari candidates ñoo taxawoon. So xal naa tough tuuti, waaye toughut noonu. Waaye danga gis ne mbir bu nekk, as far as I'm concerned, election bu nekk daf dee ànd ak jamonam ak stratégie am. So man stratégie bi ma apply 2017 dafa ute bi ma apply in 2022. Waaw, waaye su ma bëggee def comparison, dinaa la wax ne daal, mun naa wax ne ñoom ñëpp em nañ, waaye first one boobu was a virgin area, so dama dem into it with no prior knowledge of the constituency in terms of, you know, fan la stronghold bi nekk, fan la war a amee jafe-jafe. Su ko defee nga mun a dem foo xam ne yaa ngi am jafe-jafe pour win leen. Mooy the first one bi. So boobu it was just blind, I was just blind in going. Waaye bu ma ñëwee si 2022, boobu already xam naa fan la suma strength nekk ak fan la suma weaknesses nekk. Waaw.
Again, ndax ñu ne parti bi la, ndax Madi Ceesay la, moom moo win election bi?
Dinaa wax ne parti bi moo win election bi. Because man, most of the time dama dee feel ne soo nekkee candidate under a party ticket, réetal sa boppa ne yow 25% ngay am si votes yi. Ñoo xam ne ñu dañ laa sànnil personally. So 75 yëpp dañ laa sànnil ngir parti bi. Parce que soo seetee the population or the voter population in Serekunda West is up to 46,000. Te loolu is not possible pour ñooñu yëpp mun maa xam. Am na ñoo xam ne dañ ma sànni waaye gisuñ ma. So da nga gis ne majority of the nit ñoo xam ne dañuy sànni nit ki karta, dañ ko sànni ngir parti bi. So boo ma laajee man la ndax parti la, naa ne parti bi moo tax ñu sànnil ma, mooy United Democratic Party.
Again, ñu ne nag, at some point ñeneen ñu ne Madi du taxaw, Madi dina taxaw. Amoon nañ ci sa phone interview some time ago. Léegi eventually léegi nga taxaw. Reports am ne sax mayor bu Banjul bi play na part pour push la pour nga taxaw. Loolu dëgg la ndax du dëgg?
Pour ma taxaw?
Pour parti bi jël la.
Well, maybe to some extent, because the mayor of Banjul moom is a member of the executive committee. Waaw. So dangaa gis ne a lot of other things yoo xam ne su fekkee ne happen na at the grassroots, sometimes it will get to the executive. So foofu, every member of the executive can play a role. Man, I am a bona fide United Democratic Party member since 1996. Te always I have intention of standing for the party. In the 2002 elections, dama bëggoon a contest in Tumana constituency because originally I come from Basse in a village called Pirai. So party bi boycott. So I had always have the will and the zeal and the liking to participate. Well, in that process, nit ñi mun nañ ma support by giving me ideas and things like that. And the mayor of Banjul is one person koo xam ne daal, jaama ak jaama rek moo dox suma diggante moom. So moom, she would want me to contest. But like, first and foremost, man already contestant la ba pare. Waaw, so amul any individual person boo xam ne moo ma convince ne naa contest, because in 2017 I applied without anybody's intention. 2022, since the party executive technical ñoom jël na décision ne ñi nga xam ne suñ members lañ, dañ leen a bàyyi foofu, duñ leen change. Based on that, dañoo comply by applying. I applied. So the will was there.
Honorable, ñu ne nag Madi, ban façon député la moo nekk this time around compared to li nga xam ne mooy first term bi?
That's a very good question. This time around, dinaa nekk a little bit different si jéego yi ma daan jël si National Assembly.
Different in what sense?
Different in the sense
Da ngaa gën a radical or da ngaa gën a direct or maybe da ngaa gën a diplomatic?
Different in the sense that I goma ne man, I'm not a diplomat, because dama dee wax issues ni ma leen gisee, te dama dee speak suma mind as it comes. So boobu diplomat duñ dee def noonu. Ñoom diplomat dañ dee sugarcoat things. I go direct to the point. But li tax ma ne la it will be different is, bi may campaign this 2022, am na key areas yoo xam ne daal dama promise electors ne dinaa def suma efforts. Te yooyu dañoo war a, su ma jëlee jéego yooyu, su fekkee ne, te ba pare dama dee always su ma waxee rek dama dee fàttaliku electors ne in the parliament kenn nit du ko dee mun a def. Parliament numbers moo matter. So dama am suma ideas yi ma push ko, su ma si amee support from other members mu mun a jaala. Te bugga naa gis dundini askani Gambia mu yomba. Loolu suma campaign promise la. Naka laa def pour mu yomba? Dañoo def legislation, mooy dañoo defar ay loi. Dinaa push for a promulgation of a law, loi boo xam ne dina stabilize price yi goods yi nekk fii, especially basic goods, du yëpp, maanaam maalo, diwlin, foriñ ak diw. Yooyu bugg naa ñu def legislation boo xam ne nguur gi mun na koo stabilize. Mooy ne mun naa ne, ok, these goods yi seen price yi waruñ koo yokka si diiri 2 at o 3 at. Dangaa gis ne askan bi dina ma am kóllëre ne price maalo bi du yokku, dafa nekk nii ba 2 years. So loolu suñ ko munee, suñ succeedé am legislation ab def loolu, dangaa gis ne dundini nit ñi dina yomba ba pare dina stabilize price yi, du ñuy dem comme ni ñoo demee léegi nii. Waaye soo waxee loolu tamit, dina am ñoo xam ne dinañ wax ne waaw, loolu naka nga ko mën a def, parce que fii ñun duñ dee liggéey maalo bu doy boo xam ne daal dinañ ko dundee for the whole year. So dangaa gis most of the things ma wax fii ne mooy maalo, diwlin, foriñ, dañ ko dee order. Léegi su fekkee ne liñ ko jëndee mbiti réew mi, su fekkee ne boobu egg na, naka lañ koo def? Suma answer to that question is, government mooy duga si def lu ñoo wax subsidy. Maanaam su fekkee ne maalo bi ñu ngi ko order 100 dalasis, government mun naa duga si def 30 dalasi. Su ko defee price bi mun naa em at 70. So government mun naa continuer di def loolu. Again, dina am critiques yoo xam ne dina wax fan la government di jëlee xaalis boobu.
And again, ñeneen ñi ne government ñu ngi subsidize of fuel, farmers yi si wàllu engrais bi and, you know, other products already. Ñeneen ñu ne duty waiver bi, loolu subsidy form la. Ñu ne ndax government dañoo continuer rek di subsidize? Ñu ne ndax loolu is the solution pour price yi ni moo demee nii?
Loolu du permanent solution. Loolu tax ma ne dañoo am legislation boo xam ne dina stabilize prices, for example 2, 3 years. Waaye pour indi solution boobu tamit is possible, dafa des ndax nguur gi dafa serious enough pour mu mun a bring a solution to the highest rocketing price, comme bagage yi ni ñoo seeree. Su fekkee ne nguur gi am na itte, am na interest askan bi, ndax dinañ ko mun a def? Naa mu ne waaw, solution sang fa. Waaye li ma suggest nii, subsidy bi moom pour stabilize. Waaw, léegi ndax what is the solution? Ndax am nañ solution? Mun nañu am solution boo xam ne dinañ solve this, comme ni bagage yi di éegee? Ma ne la waaw, dina am, parce que lii yëpp xaalis la, te xam nañ ne government def di dépense xaalis ay bunte yu bëri bëri bëri. Léegi su fekkee ne bëgg nañu am daat, foog ñu wàññi yeneen dépense yi yoo xam ne they are necessary, waaye mun nga koo wàññi te duñu affect yooyu. Yan areas lañ? Mooy tukki yu bëri ñoo xam ne daal government servants, government civil servants ak executive yi ko def, dooree ko si ministre bi ba si cabinet ba ñëw su dem National Assembly members. Tukki yooyu la ñoo seet ñaata xaalis lañ dee dépasse si tukki yooyu, dafay bari. So naka la ñoo def? Dañoo wàññi tukki yooyu ba pare wàññi size yoo xam ne mooy délégation si dee ànd ak su ñoo dem tukki. For example, su fekkee ne président mu ngi war a dem international meeting, balaa moo dem with li ñoo wax ne high power delegation, ñu limit ko only to the technical thing. Da ngaa gis ne su fekkee ne mu ngi war a dem ak 25, it's possible mu dem ak 10. So da ngaa gis extra five yoo xam ne ñu ngi spend xaalis si seen allowances, si seen hotel bills and others, dinañ ko mën a save. Foofu la ñoo mën a def a lot of savings. Then ñu seet tamit si suñ foreign services. Gambia ngi am a lot of diplomatic services across the world. Man suma gis-gis dafa necessary wut. A small Gambia, country like the Gambia, nga am embassy everywhere, te dafa seer pour nga maintain embassy. This current year ñu ngi spend more than $1 billion on taking care of our foreign services. So yooyu should be another area boo xam ne dañ ko war a wàññi. Waaye su ñu wàññi yooyu, loolu du mën a dem, du mën a jël immediate effect, because doo jékki-jékki nga close embassy at a certain place like that. No, dafa gradual. Li government mun a def mooy def embargo on opening new embassies, ba pare di wàññi, close gradually, di leen indi, ñu fix leen into the government civil service. Moo gën a cheap than nga maintain leen at international level. So loolu tamit is another way of saving money. Then soo seetee those savings yi, léegi nga xalaat léegi savings yooyu fan lañ ko war a dugal pour ñu mun a change suñ way of living. Ñu jël ko dugal ko si agriculture with a very good policy, ñoo xam ne at least suñ tagee bi nekk nañ mun a produce maalo boo xam ne mun nañ koo lekka fresh start. Let's say ñu produce maalo for 4 months, ñu target loolu. Bu loolu succeed, ñu move to 8 months, then we get to a year. In that way, di nga gis xaalis bi ñoo dépasse on rice importation dina wàññi, price waa maalo bi dina wàññi, and other related commodities yoo xam ne ñu ngi spend xaalis on. Those are some of the solutions. Waaye nag the foundation will be to come up with a legislation first to stabilize prices. That's one area. Another way li ma wax ne I will be different is bëgg naa seet tamit ñu revisit the Rent Act of 2004. Soo seetee number of people ñoo xam ne dañuy luwaas bari na, te civil servants lan, ñeneen duñ civil servants. Léegi doo mun a am two bedroom and a sitting for nothing less than $5,000. Te government is not paying people more than 5,000. Average salary is less than $5,000. Kon naka ngay foog ne ñooñu dinañ war a dund su fekkee ne you don't visit that act? Because act boobu mun naa indicate how much nga war a fay ak ban type of néeg nga war a luwaas ak what cost. You have to look at all that thing. Su ko defee da ngaa dundin bi dina is fi nga spendee di nga ko mun a control, and then soo amee sa income bi ak sa expenditure bi mun naa match. So yooyu are areas yoo xam ne I want to push for. Bëgg naa seet suñ citizenship tamit, parce que fii yëfi gan Dafa indi a lot of coow si country bi, waaye mun nañ koo solve. Ma jógee Guinée o ma jógee Sénégal, ma toog Gambia for 40 years, 50 years, taxul ma nekk Gambian. Waaye soo seetee si suñ setup, dañoo, ah, kii mu fi 50 years, am na jabar fi, am ay set fi, kii am du demaat fenn. Loolu te loolu dëgg la, du demaat fenn. Waaye ndax loolu def na ko citizen? Non. Loolu tax ñu ngi coow di wax ne gan yi bari nañ si suñ registration ti sa. So ñu revisit that citizenship, make regulations mu yomba. Su ko defee yow soo jógee Sénégal oo jógee Guinée oo foo munta ñëw nga ñëw, soo amee fi ay, let's say, ay 15 years, li ngay toppa, I say loolu du ne after 15 years you can regularize your citizen, nga nekk natural, ñu ko naturalize. Waaye nekk nga def ni nga ko follow soo cumbersome that lot of the people duñ dee toppa loolu. So dañoo continuer di nekk gan, su élection si jotee ñu coow si naa di coow. So loolu we need to stabilize, su dee suñ brothers yi dëkkee Sénégal, jógee Guinée, ñëw fii, ñu mun a yomba ñu nekk citizens Gambie. Su ko defee duñ am dat coow ne kii gan la, kii gan la. Loolu tamit am na loo xam boobu tamit dafa bokk si suma campaign agendas that I will push for. So yi ma wax nii yëpp ba tey, numbers matters. Man duma woon a jóg rek ma ne lii la ñoo def. So mun naa koo push either mu nekk in a way of a private bill or convince government mu ñëw ak amendments yi ñu doxalee ko noonu, waaye den foog mu am the support of others pour ñu mun koo work out.
Honorable, so far, ñeneen ñu ne nag it's too early to be judgmental. Do you think ne government have done anything, ndax def nañ dara pour rek wécci the way that the Gambians are living?
No, to be honest, du ma mun a agree ne government bi def na, jël na ay jéego yoo xam ne mun nañoo wax ne this is development. Xaaral léegi bu ma ko generalize léegi, na ma xaaral ma narrow ko down to Serekunda West. Ñun Serekunda West fii nga xam ne am six major settlements, muy Dipakunda, Latrikunda, Kololi, Kotu, Manjai, Bakoteh. Suñ seetee, duñ mun a point out to any major development boo xam ne dina ne development bi ñu ngi ko am in this 3, 6 years of administration of Adama Barrow. Su fekkee ne ñu mënuñoo gis suñu bopp si development bi, then on a broader perspective, góoma ne am nañ ko. Parce que même soo gisee Adama si last election, even bii election bi ñu jógee nii, because man Serekunda West fii am na clear source boo xam ne Adama seen parti bi mu ngi dugg si biir, especially Kotu South, def génne naa audio on that, di jënd cards, di entice people with 2000. May wax si audio noonu, nañ ñi joxe seen gannaaw si 2000 bi, because 2000 bi benn saako maalo la mun a jox. Soo buggee, su dee yow Sadam ka, Sadam ngay lekka sax, doo ko mun a jënd. Te nga ñëw soo fa 5 years. Su fekkee ne Adama am na development yoo xam ne def na ko Serekunda West, jarut loolu. Dañoo use the development yi ñu am fii campagne seen for seen député. Even there, du doon fair sax ñu jël development yooyu di ko campagne, parce que development yooyu suñ xaalis la, either dafa nekk si suñ tax or bor la boo xam ne dañ ko jël on our behalf or grant la. Parce que fu mu nekk nii ñu ngi fay 1.7 billion in debt services si suñ budget bi. Loolu tamit another big chunk la boo xam ne ñu ngi ko jël si suñ budget bi, te loolu yëpp dafa def ñoo yóbbu gannaaw parce que duñ am enough boo xam ne mun nañ ko dugal si development sector.
Yow yaa ngi ci néegi député yi for the past 5 years, yaa ngi fa. Ñu ne na nguur gi, rate bi nga xam ne moom leen dee jël, nekk di jëlee bor, moo nekk suñ biggest problème.
Loolu is a major problem. Kon li ma la ko waxee nii léegi nii, 2022 budget, 1.7 billion mu ngi dem si debt services. That's a huge amount of money. Te loolu is because soo yëgee yaa ngi spend 1.7 billion on debt services, kon sa debt bi moom dafa high. Waaye for the last few years, Parliament dañ xal entertain loans. Ba to extent, su government di jël loans, dañoo jël loans boo xam ne dafa am minimal interest charge. And sometimes grants moom dañ ko dee aar. So da ngaa gis ni jël loans bi, parce que parliament bi welcome ko, nguur gi xal naa wàññi seen loxo. Su fekkee ne this six legislature continue na loolu, da ngaa gis ne bor bi dafa gën a wàññi, either going for grants And then force ourselves also. Waaye suñ foog ñu change suñ jikko yi tamit, the way we spend money. Like li ma la wax noonu, ay travel, ay moto, ay lot of things that government is spending on need to be downsized.
You belong to the UDP party, foofu nga bokka. Gis nañ nag Banjul, KMC ak West Coast, da ngeen ñëw on top of NPP really. Ñu loolu ban soo message la nekk di send out?
Loolu dafa wone rek, soo seetee results yi presidential elections yi, ñun dañ ko dispute. So results yi ñoo am léegi nii, parce que the whole of KM, NPP amul benn candidate. Te the whole of Banjul tamit amuñ benn candidate. Soo demee West Coast tamit, unless my memory cannot, but I have not remember because we just One candidate, okay.
got one candidate.
So one candidate in the whole of West Coast. So that tells you that the Greater Banjul and Kombo are ready for the local government elections. Then that will be a foundation that the UDP will pick up to get ready for the 2026 presidential elections. So that's the signal, which is, it's not like it's UDP moo ko send. Waaye ñi nga xam ne ñoo bokk si UDP ñoo send that message that they are not accommodating Adama Barrow and his NPP party because they have not got a single seat in the KM region. On the reverse, in the 2017, I mean, UDP was able to have six United Democratic Party members into the parliament. But this time around, we had four, and the other two goes to one, I think one is APRC and the other is independent, something like that, if I'm not too sure. So the message is, gradually the people of Greater Banjul area are telling the president and his party that they are not their choice.
Honorable, some of your critics nag, coming back, wax nañ ne daal Madi mënut a win because deful dara Serekunda West. Madi daal, at the end of the day, votal ko yaaxa vote la. Loo am pour wax ñooñu?
Ñooñu li ma leen wax rek mooy xëj na seen xam-xam bi foofu la em. Waaye doo rate député ne defut lii, defut lii, o lii la def, o lii la def. Dama xamut li ñoo wax ne defut fii ak lii la def, yan façon def la. Bu fekkee ne dañoo rate député pour ne dafa war a am defaru yoon o sampa school, boobu député mënul ko, te man Madi duma ko mun. Loolu musuma promise benn electorate ne soo leen ma électé dinaa am lii ak lii. Xam naa ne ñun suñ problème fii Serekunda West, yoon bokk na si. Because da ngaa gis all the six major settlements, soo génnee, soo duggee si biir rek amatuloo yoon. Waaye dëgg la, man foofu mënumaa sampa, mënumaa defar benn yoon. Waaye li ma mun rek, jël seen concerns yi, put ko on the table pour government war xam ne lii léegi su ñoo def suñ development yi, war nañoo consider X and Y roads within the Serekunda. So yi may wax critics yooyu mooy, xëy na loolu seen xam-xam bi foofu la em, waaye loolu du liggéey député boo xam ne dina mën a def lii, def lii. Waaw, su fekkee ne nag loolu dafa come from ordinary people in the Serekunda West, boobu mun naa ko understand. Well, unfortunately, the defeated NPP candidate, loolu la doon use di campaign, Mustapha Lo, di wax ne bu leen votal Madi, deful fii, deful fii, deful fii. Madi mun na def loolu. Te loolu expect ma ne somebody boo xam ne yaa ngi vie for National Assembly membership, di nga mun a campagne di use loolu, parce que loolu yow soo winoon sax doo ko mun. Waaw, so loolu laay tontoo ñi nga xam ne ñu ngi wax façon message yooyu. Waaye nag, I think the fact that now man maa win, ñi wax ne munumaa win, I think loolu moom am ñoom jot nañ seen answer.
Honorable, thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Short one la woon. Final rek, loo am pour wax waa, you know, Serekunda West constituency? Maybe am na ñeneen ñi sax nekkuñ ci parti bi, decide nañ pour votal la. Final rek, loo am pour wax waa Serekunda West?
Li ma wax waa Serekunda West mooy really maa ngi leen gërëm di leen santa niñ ma re-electaate pour ma dem toogal leen ci National Assembly. Te dinaa leen dig ne dinaa def lépp loo xam ne daal ci suma powers la as a member of parliament. Te loolu is one, ma bokk si ñoo xam ne dinañ defar loi yu baax. Ba pare dinaa leen utal, dinaa use my oversight functions, ñu gis ne suñ alal boo xam ne boobu lañ jël teg ko si executive pour ñu doxalee ko as a development, ñu def ko noonu, ñu bañ ko def si leneen loo xam ne daal santuñ leen. Te also Dinaa bokk si ñoo xam ne dinaa fight for representation, dinaa leen represent, because suma critics yi doon xëccoo man, ñoom ñu bari dañu wax ne Madi did not represent us enough. Waaye foofu foog naa loolu they got it wrong, parce que looloo tax ñu delloo ma foofu. So maa ngi gërëm Serekunda West electorate. Dinaa leen wax ne daal li ma daan def in the past 5 years, dinaa ko double.
Will you continue to be a staunch critic of the government? Maanaam ndax di nga continuer di nekk daal kuy ŋàñña nguur gi?
Dinaa continuer di leen criticize where it is necessary. Waaye dinaa xamal askan bi ne duma criticize just because dama bëgg a criticize. Dinaa def, I mean, productive criticism. Parce que nit ki soo ko criticiser, teg ko si dëgga. So du ma gis rek because bokkuma ak ñoom yoon, bokkuma ak ñoom parti, so dama am di leen criticize, di leen criticize just because criticize la moo ma neex, déedéet. Or just because dama bëgg a yàq nguuri Adama Barrow, déedéet. Dinaa criticize su fekkee ne is necessary, waaye nag dinaa leen gërëm tamit fu ñu def lu baax. Loolu moom mun naa dikk suma électorate, loolu moom dinaa ko def.
Madi, jërëjëf.
Jërëjëf, Pa.